أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت سيدة آمنة Mbakke bintu Xaadimu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Sallallahu taala alayhi wa sallama. Inni sakiran fi kulli waqtin wa saati ila seyxina moom ki ajaayib ci àdduna. Inni sakiran fi kulli waqtin wa saati ila seyxina moom ki ajaayib ci àdduna. Damay sant Seex Tuuba ki tax man ma jébbulu, te moo tax ma gëm buur Yàlla, moo tax ma topp ko. Damay sant Seex Tuuba ki tax man ma jébbulu, te moo tax ma gëm buur Yàlla, moo tax ma topp ko. Gërëm naa la yaa xilli way bi wa seyxina, tangoy naa ci yow man faw seereel ne doy nga ma. Asal maa la doyloo Mbàkke, man doy nga Rabbuna. Fi man doy nga xayrul xalqi, saa xol bi gëm na la. A Seydi Sodaani, def naa la saa ndimbal, te def naa la ab cër faw, man Mbàkke doy nga ma. Aya Seydi Sodaani, def naa la saa ndimbal, te def naa la ab cër faw, man Mbàkke doy nga ma. Fulal fan wi, ful wërsëg wi, ful gëm gi, dàqu lor, tuxar ràgg ak bekkoor fi nun, Mbàkke doy nga ma. Fulal fan wi, ful wërsëg wi, ful gëm gi, dàqu lor, tuxal ràgg ak bekkoor fi nun, Mbàkke doy nga ma. Aya Seydi aslamtu nafsi asal bu wér fi dunya wa uxra, Mbàkke seereel ne doy nga ma. Fegal gémmiñ ak bët ak yu bon yépp yaa ko man, te dëkkul ma saytaane mbiram yépp doy nga ma. Ayaa Xaadimal Muxtaaru, def naa la saa wetal huna waxadan la wax asal, Mbàkke doy nga ma. Ayaa Xaadimal Muxtaaru, def naa la saa wetal huna waxadan la wax asal, Mbàkke doy nga ma. Liggéeyal nga Rabbul arsi loo xam ne ak payam xajul fii ci dunya, man asal Mbàkke doy nga ma. Bu yawmal xiyaame Rabbuna jóg taxaw di fay Ku dul yow du yow foofe asal Mbàkke doy nga ma. Bu yawmal xiyaame rabbuna jóg taxaw di fay. Ku dul yow du yow foofe asal Mbàkke doy nga ma. Ayaa sayidi saadaati yaa sayyidal wara. Ayaa xayru xalqullaahi man Mbàkke doy nga ma. Ayaa sayidi aslamtu nafsi te wekk naa la. Saa mbiri fi daarayni man Mbàkke doy nga ma. Te bilaayi man giñ naa ni ngoy naa ci Ahmada. Te mooy xayru xalqullaahi bilaayi doy nga ma. Te bilaayi man giñ naa ni ngoy naa ci Ahmada. Te mooy xayru xalqullaahi bilaayi doy nga ma. Te mboolem lu Rabbul arsi bindoon ci àdduna, sa jëf rekk a fay dox Mbàkke billaay doy nga ma. Te mboolem lu Rabbul arsi bindoon ci àdduna, sa jëf rekk a fay dox Mbàkke billaay doy nga ma. Wa yaxlaqu ma la ta'lamuuna la Yàlla wax. Asal yaa di saa rabbal wara man te doy nga ma. Wa yawma yujaasa naasa def naa la saa ndimbal. Te def naa la ab cër faw man bisu penc doy nga ma. Wa yawma yujaasa naasa def naa la saa ndimbal. Te def naa la ab cër faw bisu penc doy nga ma. Te Rabbul wara kat moo la jox kun bu wér asal. Ku koy sikki sàkkaareere mbootum ku tedd ka. Ku xam géej gi lim toll ak limub suuf si sax du tax nga xam mukk sax jagleem nga saawaaji doy nga ma. Te Rabbul wara kon moo la jox kun bu wér asal. Ku koy sikki sàkkaareere mbootum ku tedd ka. Ku xam géej gi lim toll ak limu suuf si sax du tax nga xam mukk sax jagleem nga saawaaji doy nga ma. Tabaraka rabbul arsi fiina bi sayxina. Defal nu ci barkeem faw ànd ak sa fiw na. Ma farxat mu way wi lottu na man ci wax mbiram. Dama yeesalaat sa ngëm di sa kooti ay ngërëm. Te yokkal ma saaw fan far nu sottil salaamatan. Waafiyata daarayni may nu salaamatan. Te yokkal ma saaw fan far nu sottil salaamatan. Waafiyata daarayni may nu salaamatan.